Kon wala kon bu fekkee loolu la, kon état bi day yebal ay gars yoo xam ne ay mbuus lañu war a ci mbedd yalwaan, taxaw ci àngal ko ñu wàcc sànni ci 200, 300. Kon léegi Yàlla day taxawal état boo xam ne état l'islam boo xam ne day emploi ay yalwaankat. Donc xam nga li jaaxal la. Léegi bu dee Mbàkke sax wax moom wala amina alayha rôle am na ci. Kon mooy état l'islam day am programme ay nit yoo xam ni leen jox ay mbuus ak ay booto ak ay bool, ñu taxaw ci àngal ko ñi bopp marché yi, mbedd yi, waaw, ku am looy joxe joxel yalwaan. Gis nga buñ paree ñu fay la ci. Léegi islam mi nga xam ni dafa war a teg programme bu xeex ndóol nit ñi mën a am, l'islam mooy promouvoir yalwaan. Lii mooy gëm-gëm Mbàkke Sakho, ay caaxaan la. Yàlla mi ne wal amilina alayha, ak ñu ciy liggéey. Kon nga xam ne boo ko leen Mbàkke Sakho wax. Yàlla mu ne wal muallafatu xulubuhum, ak ñi nga xam ne dañuy miine seen xol yi. Allahu akbar. Ci lan yonent bi moo ñu leeral mooy ñi nga xam ne dañuy miine seen xol ci l'islam, pour ñu bëgg l'islam, gën a xam l'islam diine jàmm la, diine nangam la, ñu jox asaka. Waaye bu loolu yonent Muhammad wax leen Mbàkke Sakho ñan ñooy muallafatu xulubuhum, du leen ko mos a wax Alxuraanu karim, ndax Yàlla leerloo ko ñan ñooy muallafatu xulubuhum. Boo ko dekkee ci arab mooy ñi nga xam ne ñuy miinal seen xol yi. Léegi miin xol ci Yàlla, Yàlla waxu ko. Kon yonent Yàlla moom moo ñu ko leeral. Bu ko Mbàkke Sakho firi rek, firi yonent Yàlla moom la jël wala xel boppam moom. Bu jëlee xel boppam mooy bu leen jël yonent bi, jëleen sama xel man, Yàlla yónni ko ci yéen. Bu jëlee bu yonent bi, kon la mu waxoon ne alxuraan mooy leeral boppam, kon wedd na loolu. Mais aaya bi doo leen mës a gis ko Yàlla leer ci alxuraanu karim, yonent bi moo ko leeral, ndax Yàlla ko yónni. Kon lépp moom benn bi la. Kon laaj leen ko moom, yéen ñu ko gëm, ni lan ñan ñooy mu'allafatu qulubuhum, te bu leen wax xalaatam de, na indi aaya boo xam Yàlla ko leer ci alxuraanu karim. Billaahi du ko indi. Yàlla mën a wa fi riqaab, ak ñi nga xam ne ñi ngi ci njaam, ñu leen jox asaka pour goreel leen. Bi jaam di am, nit bu nekkoon ci jaam ba bëgg ñu goreel ko, bu njiitu jullit ñu engagé asaka pare, dafa war a génnee loo xam ne goreel ñooña, am jox ko ci ñi nga xam ñoo moom jaam yooyu, ñu goreel leen. Waa léegi système bi lii Mbàkke Sakho wax leen li ñu goreelee jaam, liggéey ji mooy liggéey ba ci lamb 200, 100, 100, ku nekk mu joxe, ñu dëkk koñ bee jox waa ñu gis ñu yelwaan, ñi ñu gis yàlla jox leen. Léegi kon bu boobaa ki nga xam ne dafa nekk ci jaam bëgg ñu goreel ko, day dem taxaw ci àngal koñ bi rek yor potam, jaam laa, dama bëgg ñu goreel ma, jox leen ma asaka. Gars yi sànni 200, 300. Léegi bu fekkee ni lañ ko war a goreel 3 millions la 4 millions, kañ lay gore moom ba yow ma xam di gore? Kon lii du programme, lii ay yëfu jaaxal la. Kañ lay gore kon? Kon léegi moom exposé na boppam ci benn yelwaan. Léegi l'islam mooy ñaax yelwaan léegi. Subhanallah. Beneen bi mooy wal xaarimiina, ki am bor ba bor sonal ko lool, moo xam bor 1 million, 2 millions, moo xam mu wóor ne kii ñàkk tax mënu ko fay, l'islam dafa ni bu ñu jëlee asaka yooyu nañu fayal kooku borom boobule asaka bi. Léegi lii Mbàkke saa wax ni mooy asaka, ku wàcc rek lamb 200 saraxe joxe, saraxe noonu saraxe. Léegi nan la ci nit di fay ba 3 millions, 4 millions? Nañu ko leer incha Allah. Léegi waa ji am bor bot moom day gën a weeru, moom am na bor pare gën a weeru. Léegi yor mbuusam taxaw ci àngal koñ bi, yor na gars yi damaa am bor boo xam daf maa diis temps la, kuy joxe asaka jox ma, kuy saraxe saraxe. Léegi Yàlla au lieu mu suturaal kooku am bor, mais Yàlla da koo weer, demal demal nga weeru ci mbedd ma, ñëpp xamal la da ngaa am bor, yaa ngi yalwaan. Non, subhanallah. Lii ana xel ñuy dégg waa ji ne waa ji xam-xam lay wax, te ñii lay wax ñoo jox asaka. Bu dee formule bi Mbàkke sax wax lañu jox asaka, kon ñii sa bopp dong lañ ma def. Beneen bi mooy wa fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, tabax teen, jàkka. Kon bu ñu wax tabax teen wala jàkka wala hôpital, day war taxaw ci mbedd yi wër di yalwaan. État bi emploi ay nit ñu taxaw ci àngal yi, ku nekk li waaye am ngi tabax jàkka, lu waaye am ngi tabax teen, lu waaye am ngi tabax ay yoon, hôpital.